Dikkati naa wure wa day daal dinay dem këng. Tribune yéen kaay ne ma la nit ñi doon xaar Ousmane Sonko daal dina koy dëggal. Moom Ousmane Sonko ne dañ ma bëggoon faat. Aha, Tribune yéen kaay ne Ousmane Sonko rax ci dolli ni gees takk der yi, ne leen yéen ci boppam yéen a ma bëggoon faat. Tribune naan maan moom njiital Pastef, keroog ba nga xam ne dañ ko doon jagat jagatee bëgg a yóbbu tribunal ngir atteem gaag Mame Mbaye Niang, te nga xam ne am na loo xam ne sutti woon nañ ko ca mbubbam mu weex ma. Ousmane Sonko ne dem naa defi ay analyse bitim réew, analyse dikk na, analyse wane na nag dañ ma doon bëgg faat. Suur su aane Ousmane Sonko nee na analyse yaa ngi nii, dëggal na ni dëgg-dëgg man Ousmane Sonko dañ ma bëggoon faat. Yéene kaay bi naan man te usu nee na kenn def ko kudul force de défense et de sécurité yi, maanaam takk der yi. Ousmane Sonko naan xam nga boo mbéjee naar, gànnaar lay jublul, xam jublul fay gémmiñam daal di salliru, ndax foofee la yaakaar ab wàllu. Waaye ñun daañu sor xolle ba àdduna wër nga këpp yëg ñu xam ne nag fii ci réew mi dañ ñu doon bëgg faat, te ba nii sax lan jëfandikoo ngir bëgg ñoo faat. Xamuñu nag lan la def ci sunu wér gu yaram, te naan du yàgg dara danaa ca doog taskatu xibaar yi. Le Quotidien, Le Quotidien naan njiital Pastef day ma ngay lambaatu justice di tuumaal takk der yi. Njiital Pastef xam na ni dina amal ab plainte internationale. Yéene kaay bi ne xam ngeen El Malick Ndiaye daanaka lu ni mel la waxoon, ñu toppee ko diffamation. Laaj ba mooy ndax yoon dina toppee lii Ousmane Sonko. Turbine yéene kaay ne déet, xanaa kay ci kaw Ousmane Sonko ñàkk yori preuve, ndax fi mu na nag askan wi ñu ngi ubbi seeni nopp di déglu, waaye tam ubbi seeni gët di xaar Ousmane Sonko daal di wane résultat yi nga xam ni am na ko, jébbal ko askan wi nag ñu xam ni dëgg-dëgg Sonko mii dañ ko doon bëgg a faat. Turbine naan konte boo koy wane bul fàtte it wane turug laboratoire yi nga xam ne ñoo def analyse yi nga xam ne dëggal na ni takk der dañ la doon bëgg faat. Le Témoin yéene kaay naan Ousmane Sonko nga yuuxu te naan fii ci réew mi Sénégal gii fii laa dëkk, te fii la ma ay takk der bëggoon faagaagalee, naroon maa faat. Vox Populi naan Ousmane Sonko ma nga naan analyse yi dikk na te dëggal na ni faatu bakkan moo ca naroon am. Turbine yéene kaay naan kon ana analyse yi, usu wannu analyse yi, te bul fàtte wax ñu turug labo bi nga xam ne moo def yi le test. Vox Populi jox kàddu porte parole bu gouvernement gi, moom Abdou Karim Fofana, naan Ousmane Sonko day daal dinay salfaañeeti caxat caxatee respect bi nga xam ne war nañ ko am ci sunu takk der yi, ndax nag ma ngi leen di tuumaal bi yoon naan dañ ko bëggoon faat, tuuma goo xam ne àndut ak benn preuve. Turbine yéene kaay naan kon déet, Ousmane kay dina teg dara suñu loxo. Abdou Karim Fofana ci Vox Populi naan ko ma ñëw, xam nga dictature yi nga xam ne ñoo gën a yées ci àddina, fa nga xam ni pexe bu ne daf fay jug ngir ay adversaire politique, foofee du ñu bàyyi ba nga xam ni téléphone yeeg télévision yaa ngi direct, ñu jël seen adversaire bu koo faat, yenuwul maanaa. Vox Populi naan maan yàggul dara procureur général bu Ndakaaru génn na wax, xam leen ni jaare ko ci yarga si ba ci dossier médical bu Ousmane Sonko boo xam ni asthme rek la wane, ba ci col bi nga xam ni nee ñu dafa feesoon dell ak vinaigre, amul lenn loo xam ni wane woon na ni Ousmane Sonko dañ ko doon bëgg faat. Tribune yéene kaay ne waaye Ousmane Sonko xam le na ni analyse yi loolu la wane, muy jéem gin doon jéem ci bakkanam moom Ousmane Sonko ngir faagaagal ko. Sud Quotidien naan man xam ngeen hydre? Ma ne ko déedéet. Mu ni ma ak jaan su ndaw la soo xam ni dafa bëri bopp, benn bopp boo kuttu dafa mel ni luy saxaat, te terewul nag jaan gi day wéy di dund. Yéene kaay bi naan man loolooy Ousmane Sonko, ñu ngi ci waajtaayu présidentielle 2024 bi, pexe bu ne ña ngi ko koy pexeel moom Ousmane Sonko mu taxaw rek. Yéene kaay bi naan man bi le présidentielle ci ngay gisee feem gune moom président Macky Sall dana demam du dem. Gaa yaa ngi tënku nag ci nii wii nii noo gi di xaar Sall ngaari ban dogal lay jël ci réew mi. Laataa loolu Sud naan man ña ngay kàmbal lu ne Ousmane Sonko muy rëcc. Idrissa Seck nekk ñanaaw goo xam ni Phoenix la ko yéene kaay bi dippee. Phoenix nag mën nga koo lakk ba mu nekkub dóom wala mu màggat ba faatu fa yàllaaxu, waaye day daal di judduwaat beesaat ni jomm taxaw. Khalifa Ababacar Sall yéene kaay bi naan man mooy force tranquille. Karim Meïssa Wade nag fi mu ne mooy dernier roue de secours bu kan xëy na bu waa Parti démocratique sénégalais. Tribune yéene kaay naan man waxtu wow taskatu xibaar yaa ngi dund jaxaan na ma ci réew mi. Babacar Touré bu kéwaloo fi mu ne ñi ngi ko teg loxo. Woolu Moustapha Diop. Forum du justiciable naan mandat de dépôt yi nga xam ne dañ koy séddale ci réew mi, mu mel ni gars yi dañoo teggi natt nañ ko dakkal, mi ngi bëgg nag jéggi dayoo. 24 heures yéene kaay naan man réew mee jaxasoo daal, loo ci manti déggit Sénégal lëj na ni wëñ, ñi ngi tuñ tuñal nit ñi di leen jàpp, ay positionnement politique tax wax ji ñaaw lool. Waxtu woo xam ne réew mi ñàkkum xëy gang fi mel ni tulleeg màlle, ñuy woote dialogue national bu kenn dégluwul, coowal suuf tongal askan wi. 24 heures yéen kaay naan man réew mi comme loxo bu am fukki dam ak juróom, réew moo xam ne nii fi mu ne ay manifestation, ay communiqué ki conférence de presse la ñuy dundee, te ku wax xas nga ñeneen, ñeneen ñi génn Tontu ñenn ñi buñ tàllalee loxo mel ni Sall ak waa opposition bi ñu naan koon ñëwuñu. Fi mu ne nag ñu bëgg jàppee politique gu réewum Sénégal barage boo xam ni ku am ambition war a yegg ñu téye la, ku nekk nga faral rek nga jàpp ne moo gën daal moo baax. 24 heures ne fa ma mujjee mooy sampub laaj dëgg-dëgg lan moo dox fii ci réewum Sénégal su weesoo defub say daal di am fenn fun faree te far gi yépp nag moom moo di yaakaar say am ca wala ëllëg. Yéene kaay bi naan xam nga sunu xel yi nga xam ni politiciens yi dañ koy fowee moo war a dakk ci réew mi. Réew mi quotidien naan kon président Macky Sall daal ma ngay insister la gaaye naan insister Sall ngay insister naan opposition bi ñëw leen ñu waxtaan. Le Soleil yéene kaay naan rax ci dolli di jëli dogal moom président jël na Abdoulaye Diouf Sarr nag daal di koy tabb ci boppu FONSIS. L'Enquête quotidien naan kon fekki Conseil économique, social ak environnemental bi nga xam ne à part jëmmam amalul njariñ askan wi. Bés bi Le Jour naan Assemblée nationale daal ma ngay wut wut lu njariñ gannaaw ba nga xam ne noppalu nañ. Ña nga woote daje nag aljuma ji war a waxtaanee question d'actualité yenn ci commission d'enquête ak haute cour de justice bi. Guy Marius Sagna ne seen woote gi daal dama ko gëmul. Am nag ndëgg sërëx goo xam ne fi mu ne lalal nañu ko waaye guy naan ñu ngi leen di xaar. L'évidence yéene kaay naan Marietou Dieng gannaaw ba mu génnee groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ndax nag du delloo mandat député bi. Walf Quotidien naan lan war a wax kay mooy mbaala daloon Mimi Touré du ko dal. L'Observateur naan maan en tout cas Mamadou Diop Decroix moom ma ngay wax nee na fi mu ne réew mi jaxasoo gi mu jaxasoo waxtaan ci sunu biir def dialogue national donc moo ko mën a saafara. Mamadou Diop Decroix naan kuy jaay guerrier janook ka nga amal problème xool ko ci bët wax ko la ko naqari moo gën ngeen jéem a wut saafara ndax nag fi mu ne réew mi dal la ñu bëgg fitna moom bëggunu ca dara dal rek. Les Échos yéene kaay naan maan moo taxit président Macky Sall ma ngay woote discrétion maanaam tëju gémmiñ ci bërëb yu ñuy liggéeyee mu jëm ci waay takk der yi mu jëm ci yoon mu jëm ci administration territoriale bi mu jëm ci impôt et domaine mu jëm ci ñi nga xam ne nii ñoo yor suñuy xibaar. Président Macky Sall naan leen waay waay noppi leen nit dafay am bàmmeelu biir. Yéeni kaay bi naan maan Aziz Ndiaye ak ñamu àndaloon day ci coowal daanaka 4 milliards fi mu ne nag yoon teg na leen gët dëgg-dëgg. Procureur ci boppam sàkku nañu daal di leen di topp waaye ba nii daal bal tàkkul sagar xeeñul. Tribune yéen kaay naan kon booba ci réew mi 248 ci doomu aadama lekkuñu ba suur naanuñu ba màndi. L'info yéen kaay na ko rax ci dolli médecin yi génn di wax naan seen njuumte yenn yi ñuy wasaare nañ ko ba. Direct News naan kon nguur gi na gestu l'hôpital bu Saint-Louis bu Podor scanner sax amul ci yooyu la l'hôpital askan wa di fa dund jaxan na ma goo xam ni maar day taali. Bés bi Le Jour naan ca Bignona kaa bu njëkk bu rougeole daal dinañ ko fay gis. Tribune yéen kaay naan kon ca mairie bu Ziguinchor 25 agent yi nga xam ne dañ doon grève di sàkk ñu yokkal leen salaire Ousmane Sonko daal dina leen di ronqi fa ñu nekkoon affecté feneen. Libération yéen kaay naan man xale bu jigéen bi dafa ni woon docteur la di defi live ci TikTok di jaay ay garab ngir wannu lor di defi consultation médicale di bind rax ci dolli yi di jaay ba ko sûreté urbaine woowee la xam le ni mësta nekk docteur amul diplôme docteur amul diplôme jaay ci pharmacie te naan dama tàmbali ab tàggatu goo xam ni mujjuma koo yeggali. Yéen kaay bi naan man boo leen fàttalikoo fan yële maa ngi leen doon wax Awa Ba soxna soo xam ni dafa demoon réunion ñu daal di koy jël daal di taal daal di koy faat ba pare lakk ko lakk gu metti. Soxna soosee day am na koo xam ne jàpp nañ ko ci faatoom gi te enquêteurs yi njortu nañ ne moo ko def. Waa jaa ngi am 41 at te moom ci boppam moo njëkk wane fan la Awa nekkoon. Gannaaw ba ñu dajalee la ñu am ci moom enquêteurs yi jàpp na ni daal am nan loo xam ne mënees na ko ci ni nii ndax seen njort mooy moo faat Awa mii ak lu mën a am mbokk yi ñuy.
Jàngoroy rougeole ñu naan deel dikkaat na, jàngoro joo xam ne ñëpp jàppoon nañ ne amatul. Loolu la muy wundu, Mamadou Fofana.
Oui, xam nga Mambay, am na ay secteur yu ñuy tuddee névralgique ci loo xam ne sa waay bu amee yëngu-yëngu tuuti rek, forcément day am conséquence ci dundinu askan wi. Et ba tax na ne dañ ko war a jël au sérieux, mën a anticiper ci yenn yi, parce que ay grève yi am ci secteur de la santé munoon na ñàkk bu fekkoon ne anticiper nañ ci yenn yi, bu fekkoon ne également am nañ peut-être li nga xam te ne ni kat dinañ ko mën a sàlloo de telle sorte que quand même yenn njeexital yi nii du ci am. Heureusement ñoom Mballo Dia Thiam démb dégg nga leen, teg nañ acte bu citoyen, moo di ne tegandigum nañ grève bi lépp ci suuf en attendant ñu am une issue heureuse, et c'est à saluer encore une fois. Donc loolu peut-être bu fekkoon ne gàttandu woon nañ ko, anticiper woon nañ ko, su boobaa peut-être yii ni nga xam ne ñu ngi koy dund ci ay difficultés, donc dinañ ko mën a moytu. Maa ngi lay wax ma la am na koo xam ne nee na ma moom am na cas de rougeole à Dakar boo xam ne démb moom moo ko dund. Donc mu nekk loo xam ne buñ ci teelu te jël ay matukaay, feebar bi ci boppam mën na law, mën na indi yeneen jafe-jafe. Donc loolu moo tax État da ngay nekk toujours dans l'anticipation, mais boo bëggee topp di nekk dans la réaction aussi, souvent dina am yoo xam ne da lay rëcc, te su boobaa amaana na pour nga dabb ko dina nekk loo xam te ne nii lu doy waar lay doon. Donc de grâce, muy secteur santé, muy éducation, muy yeneen ak yeneen yi nga xam ne dañoo am solo ci réew mi, war nañ quand même nekk plus dans l'anticipation pour permettre quand même yenn dégâts collatéraux yi nga xam ne war na mën a juddoo wala ci njeexital yi nga xam ne mooy bàyyikoo li ci mel ni ci bras de fer ci diggante li état beeg yenn liggéeykat yi, dina mën a tax yooyu dinañ ko mën a moytandiku bu baax a baax.
Suba Saalum réew mi la ñuy desandi ngir nag foofee sa diwaan ba Casamance, ña nga xam ne ñoo day woon si seeni village ndax xeex ba fa amoon, ñu daal di dikkaat taxawu leen ngir seen ak dikkaat gën a yomb. En tout cas loolee de waa ANRAC la ñuy dox. Ñu ngi woote ab ndaje, ñoom waa Agence nationale pour la relance des activités socio-économiques sa diwaanu Casamance. Sa diwaanu Ziguinchor, dem ba tey ña ngay fay amal ab ndaje. Ansou Sané, directeur général brigue de droit yi rek, daanaka 600 ci ay cas ma nga ca association bi nag. Ñoom nag dikk nañu renfort soxna sa nga xam ne doomam dafa jote woon naax Sitor Ndour ba nga xam ne dañu ko acquitté. Loolu moo leen jaaxal. Ñu ànd si ajaru tay su ñi nga mën a di Marega démb la ñu woote woon janoox taskatu xibaar yi.
Mais ni ma ko fekkee metti na ma, metti na ma ba ci kanamu Yàlla, mais mënuma ci dara.
Ci noonu yaay Adama takk fitam yegg ba ci yoon.
Teeree ji tribunal, teeree ba chambre criminelle, ñu dem ba toog, amul lenn lu ñuy àtte bu dul dañ ciy am dut dut neen dañ ciy am sikki saka boo xam ne leerul ci seen bopp. Xëy na nag ñoom ñooy ay juge, ñoom ñoo xam lu ñu àtte. Man xaw ma, parce que man jànguma, xaw ma ci droit dara.
AJS bokk ci société civile ci décision bu ni mel, sensibilisation moo ko ci war.
Ñun daal li ñu xam mooy décision bi nga xam ne dañ ko basé ci doute, metti nañu, sonal nañu, jooytu nañ ko.
Loi bi lu mu xam mooy nit ci droits humains, loolu noonu la xam te loolu moo appliqué wu tey. Képp koo xamante si ni jigéen nga nekk Sénégal, nga am yaqin ne tooñu nañu la ci wàllu sàkk, wàllu viol, am nga droit parfaitement nga dem demander justice.
Nangu dogal yaayu Adama dellu ci sunu borom.
Mais Yàlla baax na, xëy na lii dafa nekkoon rek destin boo xam ne dafa naroon a jaar ci sama vie wu doom, jaar ci sama vie tant que yaay mi ko jur, mais.
Ne war na mën a teggeeku waa Hann, war na mën a teggeeku waa Ndakaaru, war na mën a teggeeku également waa Sénégal. Mais nag bu ñu bàyyi bu ñu defaree ba pare après mu war a ñëwaat, loolu tam il faut ñu xalaataat ko bu lii yëpp weesoo mu bañ a dikkaat.
Aca Aïda, dama koy may, nee na ma 8h37 jot na. Léegi dañuy jeexalee rek ci wàllu politique. Tant que président Macky Sall mi ngi mën a compter ci Parti démocratique sénégalais, daanaka du ñu am dara lu ñuy tiit sa Assemblée nationale. Loolee gis-gisin la bu taskatu xibaar bi nga xam ne xelam dafa màcc jëm ci wàllu politique bu Alioune Ndiaye, jëm ci démission Marietou Dieng bu parti Réew mi nga xam ne génn na ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, lëngoo neex na, waaye koo bàyyi mu dem ak mbaggam. Kon nag waa Benno Bokk Yaakaar sa Assemblée nationale amuñu waruñu am lu ñuy tiit. Ay kàddu la yu mu dénk Simon Faye ci téléphone am.
Ci cadre campagne bu ñu lancé tey ngir former ndaw ñi, ngir ñu sensibiliser population yi nekk ca Hann ci wàllum déchet plastique yi waa.
Ñu ngi waxtaan rek dégg suñu sax.
Mais ni ma ko fekkee metti na ma, metti na ma ba ci kanamu Yàlla, mais.
Waa ñu tëj tëjal. Ñuy jéggalu, du ñàkk Alioune Ndiaye dinañ ko am suñu yeneen jotaay yu xibaar 14h, pourquoi pas. Simon, jaajëf waay.
Waaw, jërëjëf Mame Mbaye. Ba midi yaa ngi wax 14 heures midi.
Balaa ay di xëcc samay nopp.
Man bokk midi.
Nga dëgg non, dama ne dinañ ko am Alioune Ndiaye, dinañ ko am 14h si télé bi.
Ah d'accord, waaw, incha allah, incha allah.
Ci télé
Yow moom midi la.
Ma koy nuyu bu baax a baax sunu grand.
du suñu mag ju baax, waaw, ku am xam-xam nag, Alioune Ndiaye, nekk ku xarañ, macha Allah.
Waaw, vraiment, waaw, boo koy déglu moom de tu es séduit.
Ñu ngi koy jaajëfal ba di wax rek ne
Ndaanaan la ci. Yóbbante.
yóbbante, waaw, mooy direction Dakar Dem Dikk.
Ñoo yóbbante. Lu ñu xewle.
Askan wi nee nañ lu jëm ci ligne Sénégal Dem Dikk mooy booy dem ci à l'intérieur du pays, boo daggee sa ticket, boo tardé, bus ba dem, duñ la rembourser.
Léegi ñoom bu ñu tardé baat nañ la dàmp.
Ah waaw, loolu tamit problème la, parce que tamit il faut ñuy xalaat. Xam nga nit ñi sa waay coono gu ñuy daj, doo xam nan nañuy def pour mën a am sax passe pour dugg Dakar Dem Dikk, pour wane la coono gi nga xam ne moom la askan wi nekkee. Kon bu fekkee ne nit ki tardé na, sa waay bu la fayee 1000, jëlal 3000 ya delloo ko 2000 yi nga téye ko pénalité, parce que loolu fu ne la am aussi.
Delloo ko la.
Mais munoo jël paasu jàmbur lëmb tamit nga tëdd ci moom pour mu dem lijjantiwaat paas te xamoo sax na mu def pour am ko, pour dellusiwaat encore pour bëgg a jëndaat ticket tamit, loolu doxut.
Naka doo ko ràmb. Direction.
Réew mi daa metti, Yërmande nañ ko doxal jëmale ko surtout ci askan wi par rapport ak li nga xam ne moom la ñuy dund. Nit ki bu tardé mun na bañ a doon tayefam, mais embouteillage day am, jafe-jafe day am, mun na am lu la bett. Il y a les aléas yoo xam te ni nit ki du ko prévoir. Donc loolu aussi dafa mat di sóoraale, di ko jëmale ci askan wi. Nee nañ xale bu am 5 ans tamit day fay, mais xale bu am 5 at tamit nañ ko baal askan wi, parce que nit tamit buy tukki gàddu doomam tamit, doom ak nit ki ñoom ñoo ànd di tukki.
Bi faju sax du fay de.
Waaw.
Du fay, du fay consultation.
Ba suba ak jàmm, monsieur.
Jaajëf Mamadou Fofana. Ci kanam tuuti 89.7 seen émission Teuss.